Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Mbokki groupe bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, kañ ko, bàkk ko ci xéewal yi mu ñu defal, ñoo ngi jullit sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sotti ko waami xéewal, moom ki soxnaam ak saxaaba yi mu àndaloon démb ak képp ku fas yéene jaar ci yoon wa mu jaaroon ba keroog pencum Yàlla may taxaw. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, groupe bi di Alquran ak Sunna bëri na ay jataay yu muy amal, léeg-léeg def ay séminaire wala ñuy dalal lenn ci suñuy borom xam-xam di seq ak ñoom laaj ak tont. Tey incha Allah ñoo ngi dalal sunu cheikh boo xamante ni kenn du ko présenté ndax yàgg dañ koo dalal, muy cheikhana docteur Mourtada. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral ko te sàmm ko te barkeel ko, te Yàlla bari ñu mel ni moom. Tey incha Allah ñu am yenn ci ay laaj yoo xamante ni fas nañ ko jëmale ci moom. Kon docteur, ñoo ngi lay dalal di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan mbokk yi ñoom ñëpp nañ arrêté seeni audio, bu kenn dugg. Barakallahu fiikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ci kippaango gi, di jiital ci nuyoo bi ki ñu siqal waxtaan wi di Serigne Jibril Dieng, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Barakallahu fiina wa fiikum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhana cheikh docteur, ñoo ngi lay gërëm bu baax ginnaaw bi ñu la dalalee, di tàmbali ak yow ci laaj bu njëkk bi. Laaj bu njëkk bi mooy ban melokaan la ab cheikh war a mel ci lislaam? Ab cheikh ci boppam ban melokaan la war a mel ci lislaam? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Barakallahu fiikum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, laaj bu am solo bi nga xam ne moom la mbokk mi laaj, te mooy yan melokaan mooy yi nga xam ne ab sëriñ da ko war a melowoo ci lislaam. Amul sikki sàkk ne buntu bi nga xam ne mooy buntu sëriñ ak taalube, am na ay déggin yu bari yoo xamante ne da cee tarxiis, waaye am na ay nit ñu bari ñoo xam ne réer nañ ci. Ndax lan? Ndax delluwuñ ca lislaam nam ko tëre, ñu doxalee ko noona, dundee ko noona. Kon laaj bi mbokk mi laaj am na solo, ndax li mu jur ci ay déggin yu tarxiis, waaye li mu jur ci ay nit ñu réer ngir bañ a dellu gu ñu bañ a dellu ci lislaam, wala ngir ñàkk a dellu gu ñu ñàkk a dellu ci lislaam ni mu tëre bunt bi ñu xame ko noonu. Lislaam bu ñu doon gàttal ni mu tëre melokaan yi nga xamante ne moom la ab sëriñ war a mel ak taalibeem, mooy ñu xamle ko ci misaal. Misaal mi mooy nga xool saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ci moom xam-xam. Ginnaaw biñ jëlee ci moom xam-xam boobu di ko jëfe, naka lañu doon def ak ndongo ya nekkoon ca seen ron di sàkku xam-xam, di seeni taalibe, muy taabi'una yi? Saxaaba yi nan lañ doon jëflanteeg ñooña? Boo xoolee jëflanteeg saxaaba yi ak seeni taalibe, ca ngay mën a jële ab sëriñ naka la war a mel ak taalibeem. Te jëflante gi saxaaba yi doon jëflanteeg seeni taalibe, ñooy taabi'una yi, ñi ngi ko jànge ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi lañ ko jànge. Laa shakka ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ak jagle gu ko Yàlla jox ci xeet wi, keneen ku dul moom amu ko, ndax mooy ki Yàlla yónni, Yàlla di ko déey, nga xam ne lu mu def noonu la, lépp lu mu wax wala mu def ko ci diine ji, tëral ko ci, nit ki da caa war a topp.
Waaye keneen ku dul moom ñëw gannaawam, tàmbalee ci saxaabatul kiram, lépp luy ay waxam ak i jëfam ñi ngi koy peesee ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lii ci la saxaaba yi doon dox. Moo tax saxaaba yi biñ jëlee xam-xam ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nu ñu def? Dañoo daal di tasaaroo gannaaw ba leen yonant ne yéen ñi teew jot xam-xam bi na ngeen ko jottali ñi ko teewewul. Ñu daal di tasaaroo, ñii nekk Madina ñu ëpp ci ñoom, ñeneen ñi daal di tasaaroo ci goxi lislaam yi ginnaaw bi fi yonant bi jógee, toog taalibe yi wër leen, ñu naan leen Yàlla nee na, yonant bi nee na, lii moo baax, lii moo bon, li baax sax leen ci, li bon wan leen ko gannaaw, lii moo dagan kum neex nga def, lii moo xaraam wan leen ko gannaaw, lii mooy sunna ngoy leen ci, lii mooy bidaa wan leen ko gannaaw, lii mooy wéetal Yàlla sax leen ci, lii mooy bokkaale Yàlla wan leen ko gannaaw. Loolu yépp nag firnde yaa ngi nii ci waxi Yàlla, ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ku ne naan, ku ne sa lisaanu xaal di wax naan lii du saay wax, comme na ko waykatu wolof ba waxe woon, lii du saay wax, ana man ci ji wax, Yàlla wax ma jottali lii moo sax. Nga xam ne du caagante ne seen waxi bopp lañ doon xamle wala seen xalaati bopp yoo xam ne dañ koy jële feneen fu bokkul ak waxi Yàlla ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Buñ leen ko jàngalee ba noppi ànd ak ndongo yooyee sax ca di jaamu Yàlla ca lañ leen jàngal ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoom ak ndongo yee ñoo ca bokk yem képp gannaaw bañ leen ko xamalee. Kon lan lañ leen rawee mooy xam-xam bi ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nan lañ leen di jariñe mooy jottuli leen ko. Ginnaaw buñ ko jottulee ba pare mënalatuñ leen dara, ñoo ca bokk yem, ñoom ñëpp dañoo war a ànd tënku ca loola di jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Saaba yi nii lañu meloon ak seeni taalibe, waaye taalibe nii la war a mel ak sëriñ nii la war a mel ak taalibeem. Moo tax kon foofu loo ciy déggee, da ngay déggee ne kon sëriñ melokaan wi mu war a njëkk a am mooy ku xam la war a doon, faaw mu nekk ku xam. Xam-xam boobu nag tënkuwul ci askan wu nit ki di bokk ngir mu am ko, tënkuwul ci dëkk bu nit ki di dëkk ngir mu am ko, tënkuwul ci làkk wu muy làkk, tënkuwul ci ab deram, waaye mi ngi tënku ci ne jàng na xam-xam war koo xamle. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ne innama al ilmu bittaallumi, xam-xam jàng dong moo koy joxe. Kon ngir nga nekk sëriñ boo xamante ne da ngay jàngal say taalibe lislaam, faw nga jàng lislaam, alxuraan ak sunna ba xam ko, te mënoo koo donn, kenn mënu la koo sol. Loolu amul ci lislaam, nga donn xam-xam wala ñu sol la ko, loolu amul ci lislaam. Faw da nga koy jàng, ndax yonent moo wax loolu, innama al ilmu bittaallumi, nee na xam-xam jàng dong moo koy joxe, da ko tënk, innama jàng dong nga koy joxe. Moo tax melokaan wi njëkk mooy xam-xam, te xam-xam jàng nga koy joxe, tënkuwul ci askan, tënkuwul ci dëkk, tënkuwul ci làkk comme niñ ko waxee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que moo jàngal saaba yi nit sëriñ nan lay mel ak taalibeem, benn bis kenn ci saaba yi ñëw na ci moom daan ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne bu ma ko defee dem aljanna. Yonent bi jàngal ko ponki lislaam yu juróom. Yonent bi nekku fa naan ko danga may bayal saay tool, nekku fa naan ko danga may jox nangam ak nangam, nekku fa, da koo jàngal ponki lislaam yu juróom. Ba mu ko jàngalee ponki lislaam yu juróom, waa ji ne ko li nga ma jàngal nii nag du ma ci yokk du ma ci wàññi, ne wëriñ wan ko gannaaw. Yonent bi ne waa ji bu dee lim wax dëgg la, texe na. Kon bokk na ci kon li melokaanu sëriñ mooy mu xam ne taalube bi jàngal ko rek la am. Bu ko jàngalee ba noppi, taalibe bi nag daa war a dem jëfe ji lañ ko jàngal. Bu ko defee loolu mooy li nga xamante ne moo dox seen diggante ñoom ñaar, mooy li la Yàlla xamal ci alxuraan ak sunna ci diine ji te xamoo ko, ci li dagan ak li araam, nga xamal ko nit ki ngir mu mën a sax ci lu baax, seex lu bon ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii la doon def ak saaba yi. Moo tax kenn ci saaba yi mas naa ñëw benn bis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg ànd ak yow aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam néewu ko danga may liggéeyal, néewu ko danga may defal nangam ak nangam, waaye dani ko a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Mu ne ko fexeel ba baril looy julli, maanaam ginnaaw bi farata yi wéyee del faral di baril looy naafila, ndax Yàlla wax na ci xadiisul qudsi ne nit ki li Yàlla gën a bëgg ci lim koy jaamoo mooy yim farataal ci moom.
Bu jeexalee farata yi nag du dañ di naafila. Yàlla nee na ba ma sopp ko, ma ko soppee rek kooku nekk na waaye Yàlla. Kon yonent bi teg ko ca yoon wa nga xamante ne moom ci jëfam dana mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Sëriñ nii la war a mel ak taalibeem, mooy nga jàngal ko lii tax a yegg ci ngërëmal Yàlla, ànd ak moom sax ca di ko def yéen ñaar ñëpp ba yegg ci ngërëmal Yàlla. Kon melokaan yoowu mooy melokaan ci gàttal yu nga xamante ne ab sëriñ noonu la war a mel ak taalibeem, di ko yar yaru lislaam, mboolem melokaan yi nga xam ne moom la lislaam gërëm mu jàngal ko ko ngir mu sax ca, waaye mboolem melokaan ak yi nga xamante ne lislaam da ko ŋàññi mu xamal ko ko pare xupp ko ngir mu sori ko ngir yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko ko xamalee ba noppi nag ñoom ñaar ñoo bokk yem ca jëfe gañ war a taxaw jëfe ko. Wallahu aalam.
Macha allah, barakallahu fiikum ya cheikhana ci leeral yu am solo yi. Cheikh bi, laaju ñaareel bi mooy lan la sëriñ bi sañ ci digganteem akub taalibeem? Sëriñ bi ci boppam ban sañ-sañ la am ci digganteem akub taalibeem? Barakallahu fiikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Laaj bu am solo boo xam ne jokkaloo na ak laaj bu njëkk bi, te mooy ban sañ-sañ la sëriñ bi am ci taalibeem. Ngir tontu loolu dañuy wax ne sañ-sañ bi nga xam ne moom la sëriñ bi am digganteem ak taalibeem mooy mu digal ko lu baax yoo xam ne alquran mooy tegtal la ne lii lu baax la ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom sax ca lu baax loolee, waaye mu tere ko lu bon, lu bon loo xam ne alquran ak sunna moo tegtale ne lii lu bon la, mu ànd ak moom wan gannaaw lu bon loolee. Kon lii mooy sañ-sañ bi nga xamante ne moom la sëriñ am ci taalibeem. Bu taalibe ba nangoo baax na, bu nanguwul mu xam ne moom la ko waroon def na ko. Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Yonent nee na it balligu anni walaw aaya, jottali leen. Kon sëriñ bu fekkente ne def na loolu digganteem ak taalibeem, la mu sañoon jeex na, sañu te weesu foofu. Taalibe moom it bu ko sëriñ digalee loo xam ne xam na ni lii Yàllaa ko yonentam a ko digle, mu leeral ko ko ba mu leer, bu boobaa da koo war a topp. Mu xam ne loola ndigalal Yàlla la akub yonentam, sëriñ bi jottali na ko ko. Kon jottali ko mooy li nga xamante ne moom la ko rawe woon, jot na ci, na ànd ak sëriñ ba nag xam ne ñoo ca bokk yem ca àtte booba, ñu daal di jëfe. Bu dee lu baax la ñu def, bu dee lu bon la ñu won gannaaw. Kon lii mooy sañ-sañ bi nga xamante ne moom la sëriñ bi am ci ab taalibeem. Waaye bu fekkente ne dafa ko digal leneen lu jéggi loolu, loo xamante ne alquran ak sunna tegtalewul loolu, bi maanaa mu digal ko xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne alquran ak sunna diglewuñ ko, jàngalewuñ ko, bu boobaa na xam ne loola sëriñ bi amu cib sañ-sañ. Ndax delluwaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi war a am ngir jàngal taalibeem li yeggale nit ki ci ngërëmal Yàlla mooy alquran Yàlla ji ak waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sunnaam si nga xamante ne moom la leerale alquran ak diine ji. Bu fekkente ne yëf yee jéggi na loola, mu xam ne nag loola amu cab sañ-sañ. Waaye su fekkente ne da ngay sëgg comme que kii mooy saab sëriñ, kon lu ma digal dama koy def, lu ma tere dama koy bàyyi, du ma xool ndax alquran ak sunna ñoo tegtale looloom déet, te moom it du ma wax fu mu ko tibbee ci alquran ak sunna, loola sëriñ amu ca sañ-sañ. Waaye taalibeet wërta nangu di doxale noonu digganteem ak ki nga xamante ne moo di sëriñam. Waaye dafa war a mel ne diggante yonent ak i saabaam, lu mu leen daan digal xam nañ ne loola ca Yàlla la jóge, ndax Yàlla ko wax. Saaba yeet ginnaaw bi fi yonent bi jógee, seeni ndonga luñ leen daan jàngal dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan yonent bi nee na. Moo tax ñooñu jottali diine ji yépp, seen ndonga ya jël ko ca ñoom, ñu koy toxal ba mu rogalaat ba yegsi ci ñun tey. Kon nii la sëriñ war a mer ak taalibeem, sañ-sañ bii la am ci moom. Bu fekkente ne lu génn mbiru diine jëm ci wàllu àdduna, bu boobaa sëriñ sañu la jariñoo taalibeem ci turu diine. Sëriñ sañu la jariñoo ab taalibeem ci turu diine. Loolu mooy lan? Moo di ne mu ne ko faw danga may defal nangam ak nangam ak nangam ngir ma garantil la àdduna ak àllaaxira. Loolu amu ci sañ-sañ ndax nekkul ci loxoom. Kon li nga xamante ne moom la am sañ-sañ mooy mu digal ko lu baax, tere ko lu bon. Bu dee ci wàllu àdduna bi la, ngir taalibe bi defal la dara, sañ ngaa sàkku ci moom mu defal la dara, mu defal la ko ci coobarey boppam ak ci tey bakkanam. Bu ko mënee baax na, bu ko mënul it la war sa digganteeg moom yow sëriñ nga xamal ko ko. Kon foofa la sab sañ-sañ yem. Waaye sab sañ-sañ nekkul ci Nga jariñu ci moom ci wàllu àdduna, teg ko ci turu diine, te la nga koy jariñoo ci turu diine, diine tegu ko ci sab loxo. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Macha allah, barakallahu fiikum ya cheikhana ci leeral yu am solo yi. Ñetteelu laaj bi mooy ndax nit ki ci boppam sañ naa dem ci ab sëriñ ni ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Ndax taalibe bi ci boppam sañ naa dem ci ab sëriñ ni ko jox naa la sama bopp àddina ak alaxira? Barakallahu fiikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muy laaj bu am solo, te mooy ndax taalube sañ naa dem ci ab sëriñ ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Mbokki jullit yi, ngir tontu laaj bi dañuy laaj ay laaj yoo xamante ne ku ko tontu da nga mën a tontu bii laaj. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nit mas naa ñëw ci moom ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nit mas naa ñëw ci moom ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Ndax loolu nit mas na ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Wàccal ci suuf, saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla bi, ndax kenn ci ñoom fa nga mas a toog di jàngal say taalibe li Yàllaa ko yonentam jàngale, ndax kenn ci seeni taalibe mas naa wax kenn ci saaba yi ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Ña ñëw ca seen ginnaaw mel na ñoom imam Malik, nga xamante ne ñooy sëriñu sunuy sëriñ, ndax imam Malik am na taalibe bu mas a ñëw ci moom ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira? Kon ji wax nga xamante ne mooy jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, kañ la xew ci lislaam? Te baatu aslama ak yuslimu nga xam ne mooy al islaam, te mooy jébbalu, mooy nit ki jébbal boppam Yàlla. Loolu boo demee ci alquran bam jeex takk, doo fekk fenn baat boobu aslama yuslimu ñu koy askanale kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Jàngal alquran bam jeex, wa man yuslim wajhahu ila Allah, aslama wajhahu lillah, ak yu ko nuru, nga xamante ne alquran bam jeex boo ko doon càmbar baatu aslama yuslimu toujours ñi ngi koy askanale borom bi tabaraka wa taala. Nga xam ne nit ki jébbal boppam Yàlla, jébbal boppam Yàlla, nga xam ne ci Yàlla rek lañ ko askanale, kenn askanale wu ko feneen wala ci leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne toujours jaam bi buy def li nga xam ne mooy islaam, aslama wala yuslimu, bu koy def ci Yàlla rek la koy jëmale, waaye du ko jëmale keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon lu tax ñu ñëw di jëfandikoo baat bii? Moo tax buñ ko déggee nit wax ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira, sa kawari bopp day taxaw bu dee fer nga ijji ci alquran ak sunna. Lu tax? Ndax xoolal jamono yi gaañu baax ña, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca jamonoom loolu daawoo ko dégg, jamono yi saxaabatul kiram baat bu mel nii daawoo ko dégg nit di ko wax nit. Buñ demee ba jëmmi jamono mu xew, kon moo tax nga xam ne kon loolu mbir mu doy waar na. Waaye xoolal baat bi li muy firi, jox naa la sama bopp àdduna. Àdduna boo ko joxee sa bopp, benn andiwu la fi, lu lay dal du ko yëg, loo nar a am du ko yëg, loo nar a ñàkk du ko yëg, bis booy faatu du ko yëg, bis booy feebar munu ca dara, lu nar a dal ci sa kaw munu ca dara. Kon ki nga jox sa bopp ku lottu la ne yow. Kon fii mooy àdduna. Te ñu baree bari ñi nga xamante ne ñoo naan la jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, àdduna bi moom wax nañ ne yooyu la dana dal yépp moom munu ci dara, waaye da ngay gis ne yow mi ko jox sa bopp, yow yaa koy jariñ faf, yaay jël sa alal di ko jox, yaay jël sa doole di ko liggéeyal. Nga gis ne kon du baat bu jub ci ni mu amee, du baat bu jubit ci sharia. Bu dee alaxira la, ki nga jox sa bopp àdduna ak alaxira, alaxira Yàllaa ko moom. Yàlla nee na wal yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, Bisa ngi nii boo xam ne bakkan du mënal moroomu bakkanam dara, ndax mbir yépp Yàllaa ko moom. Wal amru yawma idin lillah. Kon bis booba Yàlla subhanahu wa taala lépp ci loxoom la ne. Ku fay koo xamante ne nar na faa jariñ kenn, kooku Yàllaa koy jox ndigal, ndax yépp ci loxoom la nekk, comme ni mu ko waxee ci laaye bii. Bu ko defee laaye boobu boo ko booleeg ahadis yi nga xam ne mooy ahadis yi ramm, da ngay yëg ne kon Yàlla subhanahu wa taala mbir yépp ci loxoom la ne, waaye nag dana jox ndigal ñenn ci ay jaamam ngir terale leen ko ñu jariñ seen moroom bi jaam fi arasaati alqiyaama. Kan ak kan la Yàlla nar a jox ndigal bu ëllëgee ñu jariñ seen moroomi jaam? Yonent yi ak malaaka yi ak nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi kan ak kan xamuñu leen. Kenn munta wax ne diw sàngam bu ëllëgee yowmal qiyaama jox naa ko sama bopp, dana ma fa mënal nangam ak nangam. Lu tax? Ndax xamoo diw sàngam moomu Yàlla dana ko jox ndigalam déet. Ñaareel bi mooy bu fekkente ne Yàlla dana ko jox ndigal, xamoo ndax Yàlla dana ko jox ndigal ci yawam déet ngir mu jariñ la. Kon kooku jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira wóorul. Kon baat la boo xamante ne wareesu koo jëfandikoo, waaye nit ki Yàlla la war a jox boppam. Léegi nag sëriñ bi lim am ak moom mooy mu xamal ko lu baax li Yàlla santaane ko yonentam ñu sax ca, mu tere ko lu bon li Yàlla ak yonent bi tere ñu bokk wan ko ginnaaw ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Kon fii lañ war a yem ñoom ñaar. Waaye su fekkente ne dani ko jox naa la sama bopp àdduna, àdduna bi mënalu la dara. Bal ñu baree bari da nga leen di jox sa bopp ba pare te yaa leen di jariñ. Booy feebar du ñu yëg, booy faatu du ñu yëg, ba ngay gane àdduna yëguñu, lu lay dal yëguñu. Ëllëg yowmal qiyaama mbir yépp ci borom bi tabaraka wa taala ci loxoom la ne, te lu fay jariñ Yàlla wax na ko ci diineem ji, te mooy def lu baax bàyyi lu bon. Ku ca sax mucc nga, ku ca saxul safaan dana dal ci sa kaw lu dul yërmande Yàlla yegsi ci yow. Kon loolu mooy li nga xamante ne nit war na koo xam ci bunt bi. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ak dégg ci diine, ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw. Wallahu aalam.
Macha allah, barakallahu fiikum ya cheikhana ci leeral lu am solo yi. Yal na Yàlla fay la te sàmm la te barkeel la. Ñeenteelu laaj bi mooy yan mooy njuumte yi nga xam ne sëriñ bi dina ci faral di tàbbi ak taalibe yi? Lan mooy njuumte yi nga xam ne, wala boog yan mooy njuumte yi nga xam ne sëriñ bi ak taalibe yi ci boppam dinañ ci faral di tàbbi? Barakallahu fiikum.